RPM mooy rupture prématurée des membranes. Mu ngi dal jigéen joo xam ne mu ngi ëmb, ëmb mat na, mu ngi toll ci wasin. Am na ñoo xam ne dañuy dégg RPM waaye xamuñu ko. Am na ñoo xam ne xam nañu RPM waaye mënuñu génne màndargay RPM. Am na ñoo xam ne mën nañu xàmmee màndargay RPM waaye mënuñu dëggal màndarga yooyu ba xam ne lii RPM la. Loolu war a tey ñu nar leen a wax ñeenti màndarga yoo xam ne soo ko dajalee rek mën nga dëggal RPM. Yéen ñooy ñeenti màndarga yooyu.
Seen gamme Afrobio moo leen di may seen émission Kër Docteur.
Mbokk yi, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Bu fekkee gan ngeen ci kër gi, mën ngeen saxoo di partager ngir yee képp ku yittewoo vidéo bi. Bisimilah, ñu tontu ci laaj bi. Ñeenti mandarga yooyu, bi ci jiitu moom la ñuy wax écoulement du liquide amniotique. Signe fonctionnel la. Malade bi nga xam ne mooy ñëw kër docteur moo la koy wax. Ginnaaw ba nga ko laajee ndax bu fekkee gisoo ndox, mu tontu leen ne moom kat gis na ndox, waaye gis nga ne kat travail bi sax tàmbaleegul. Su boobaa mën nga njort na kat kii day def RPM, rupture prématurée des membranes. Bi ci topp moom la ñuy wax signe de Bonner. Soo palpé fond utérin bi, da ngay gis ne liquide amniotique bi, ndox, da ngay gis day commencé di génn ci vulve bi. Ñetteel bi moom la ñuy wax signe de Tarnière. Signe de Tarnière nag, ni nga koy xamee mooy da ngay def toucher vaginal. Boo defee toucher, da ngay gis ne liquide bi day commencé di génn ci vulve bi, donte travail bi tàmbaleegul. Bu fekkente ne ñetti signes yooyu doyul pour nga dëggal rupture prématurée des membranes, am nga possibilité def examen complémentaire. Mën nañ ci tànn test à la diamine oxydase. Test à la diamine oxydase, examen la boo xam ne day génne ay enzymes à travers les sécrétions vaginales pour dëggal li nga xam ne mooy RPM. Mbokk yi, tontu bi loolu la woon. Mën ngeen indi ay dolli, ay leeral, ay laaj ci commentaire yi pour yeneen vidéo. Ñi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Den jox dig daje ci beneen numéro, ci beneen kër docteur. Jërë ngeen jëf.